Mi ngoog, ami cher internaute Rio Plus, nuyu nañ leen bu baax, di leen dalal jàmm seen chaîne digitale télé bi nga xam tey jii l'information à temps réel la ñu ko dippee seen émission Li fi nekk. Daal dellu si waat bu ñu nee émission Li fi nekk nag, tur ba wuy na borom. Li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi ñuy dund, moom la ñuy jëm fekk leen fa ñu nekk, daal di koy wane. Ñu nekk fii nag si diwaanu Fass Noflaye. Ku ne Fass Noflaye, bu nawet jotee sa xel dina dem si li nga xam ne mooy wàllum inondation. Gis ngeen quartier bi ñu nekkee, askan wi daal nag sonn nañu lool ak ndox mi, ba tax na Rio Plus daal di wàcc ñëw fekk si leen fii, waxtaan na ñoom si jafe-jafe yi ñuy dund, ngir ñi nga xam ne ñooy njiit yi, ñi nga xam ne ñoo jiite gox bi ngan ko xool yenn solution lañ mën a indi ngir mën a jàppale askan wi nga xam ne ñooy dund fii. Émission Li fi nekk nag yaatu na. Bu ñu jógee fii, nañu waraat yeneen gox yi si xam ne tey jii ñoom mën na bi sonal na leen, wala keneen koo xam ne leneen sonal na la. Tey jii mën nga jokkante li nga xam mooy service commercial bu Rio Plus di jàll noonu si baaw écran bi, ngir ñu ñëw fekk si leen tourné yow émission, waxtaan ak yéen affaire seen jafe-jafe ngir njiit yi mën ko dund. Tey jii nag fii nag li waral suñu ñëw bi fii, donc dañ fi romb rek ak suñu caméra si jour élection yi la fa passé. Donc population bi daal di génn taxaw ne nañ leen jàppale, wane leen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund nii ngir njiit yi mën see jóg. Looloo waral nag suñu ñëw fii nii ngir waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan si li nga xam ne moom la ñuy dund, askan wi ak ñi nga xam tamit ñooy njiit yi mën see dund ko mën kaa dégg ngir saafara sa. Ñu daal di dox rek, daal di jël si ñeen ay nit yoo xam tey jii ñi ngi yeewoo si biir gox fii si Fass Noflaye ak Rio Plus Li fi nekk. Ni ma ko waxee sànq rek, fii si Fass Noflaye, moom mi jëmm ji ñu taxawal di Mama Diguène, di yeewoo si gox bi, bokk na si ñi nga xam ne ñoo ñu sollicité ngir ñu ñëw mën a génne jafe-jafe yi ñuy dund si bi ñu rombee rek ak suñu appareil. Nee naa leen journaliste bu ñu nee taskati xibaar, loolu askan wi xaar ci moom, jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi dund si bërëb yi nga xam ne tey jii du ku nekk fa yegg, moom mu yeggee fa ngir mën a génne seen jafe-jafe, wane ko ñi nga xam ne ñoo yor loolu, mën a xam ne kat dëkk bi ak ñi nga xam ñoom la ñu jiite war nañu, soxla nañu lii, war nañ leen wàllu. Te lii, je pense bien que bu ñu fi jógee fii, nañ jubal ba fi nga xam ne tey jii mooy commune bi nga xam ne tey jii ñoo ngànk si gox bi fa la nekk, muy maire ba. Dinañ ko yónnee vidéo yi ak ñi nga xam ñooy service technique yi, ñu xool ñoom tamit ban saafara lañ mën a def si lu nu mel. Maman, ñu bàyyi la nga nuyoo ko suñu ay internautes laata ñoo waxtaan tuuti rek si jafe-jafe yi nga xam ne moo ngay dund jamono ji.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Ñu ne lu ñu naqari rek su Fass Noflaye mooy koñ bu bon, ndax dañoo sonn ci nawet bi. Bu tawee du ñu am fu ñu jaar, suñu doom yi du ñu am fu ñu jaar. Dañuy jël suñu doom yi fat leen ci biir néeg bi ba taw bi sebet ba mu am 5 jours ñu door a génn. Mu metti lool nag. Ñun daal Fass Noflaye daal sonn nañ torop. Man noor ak nawet damay ŋacc sama kër ndox, noor ba nawet damay ŋacc, damay ŋacc. Man doog maa fa dëkk maak sama njaboot, toog nag di sëy rek te Yàlla rek tax. Wax li may dund ni metti na. Sama benn moroom gisu kuy ŋacc noor ak nawet amu. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ku dugg ci koñ bi but ba but bàjjan go xam ne li may dund, xam ne li may dund. Saa chaque jour xale góor koñ bi dañ may yërëm. Guddi gi damay ŋacc di bale di génne, di bale di bale ba xale góor di romb dañ naa meer noppalu ko, ñu aaw la ci ndox bi. Mel leen garaaw, mën naa koo muñ, may muñ di ŋacc ndox mi. Sama doom dafa ŋacc ba feebar, ma nga ne tëdd feebar. Ñu nag sonn nañu, lii rek lañ bëgg, ku ñu jàppale. Nañu maire jàppale, nañu président jàppale. Suñu koñ bi lañu am, mënuñu dem dëkk beneen koñ di bàyyi suñu koñ muy yàqu. Te ñu ay jigéen a koy defar, ay góor a koy defar. Suñu càmmiñ nga ne di bale ruq bi jal. Suñu mag bu góor bu wàccee liggéey du tala nalaw guddi, tala nalaw bëccëg. Chaque jour day defar koñ bi, nettoyer koñ bi. Bañ tuddee ko monsieur nettoyer koñ bi, bañ tuddee ko monsieur nettoyer koñ bi. Ñun daal ñu ngi leen di bàyyi waa télé bi, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Yéen ñu ñëw ba suñu koñ gëstu xool quartier bi ni mu mel. Sonn na ñun daal, ku ñu jàppale ñu jël, sëñ bi.
D'accord, mi ngoog. Donc ñoo ko déggandoo, kàddu yi am na solo. Mu mel ni yéen tamit tey jii jafe-jafe ñu dund, bu asamaan si lalee rek ngeen daal di tiit, tiitaange daal di wàcc, mu doon lu metti lool, parce que tamit ni nga ko waxee sa biir wax, dégg nañ ko, ngacc noor ak nawet amul fenn, parce que bu ñu nee ngacc wala puus ndox daal rek nawet rek lañ siy xaar. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne bu ba sa noor tamit nga xam ne duñu gis taw, duñu dara, par exemple plus de 10 mois doo gis taw, ngay continuer si loolu, loolu metti na. Donc nee na li ma ko waxee rek, ñun li ñu mën dinañ ko si def. Mu li ñu mën rek mooy génne wa ñëw ànd ak suñu appareil, ànd ak su jël suñu kàddu daal di siy tekk, daal di wane ñi nga xam ne tey jii ñoo yor boobu responsable, daal di wax. Yéen tey jii depuis kañ nga daal di dëkk, nga nekk fii?
Yàgg na, xam naa ni sama doom am na 19 ans, 19 ans def naa ko Fass. Dama fi sëy si nag ba sama doom amee 3 mois laa ñëw fi sama kër goro, ma toog fi sëy si fi.
Yàgg na, yàgg na. Depuis 19 ans ba tey ngay ñuy dundal lu mel
nii. Dañuy dund nii laa ñu fekk ñu koy dund.
Te boobu ba léegi yaa ngi toog.
Ba tey maa ngi toog.
Mu doon loo xam ne tamit da yaanaka tamit lu jafe la, parce que jamono ji raar na lool ñu gis jigéen ak tey ji mu nangoo dund situation yu mel nii ak par rapport ak fii nga xam ne monde bi foofu la toll. Teewul ba tey yaa ngi toog. Mu doon benn message boo xam ne yaakaar naa war nga ko mën a lancer waale tamit si li nga xam tamit, parce que tamit dëgg la, metti na, waaye n'empêche que xooloo leneen, yaa ngi toog ngir njaboot gi.
Waaw, comme li ma la wax rek, sëy rek ndax samay doom, sëy ma ndax alal, sëyu ma na ut taraanga, damay sëy ndax samay doom ma ëllëg a tax. Ay xëy na li metti na ndax gisuma, nee naa la gisuma sama benn morom bi dund li man gisuma sama benn morom bi dund li may dund, mais dama jël teg ko ci loxo Yàlla. Xëy na Yàlla dina lépp, Yàlla suñu borom dina ko jeexal. Lii Yàlla dina ko jeexal. Damay sëy te Yàlla rek tax. Mën na metti ma dem, mais non, non, day metti ma toog ma assumé ko rek, waaw.
Tey jii ndax yéen tey jii ñi nga xam ne ñoo ŋànk quartier bi def nañu def tey jii def benn genre regroupement boo xam si ngeen kii pour xool yéen seen biir naka ngay ñuy dajaloo ngir jéem a dindi def indi saafara si li nga ñu dund?
Non, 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 dañuy toog dernier moment ñu door a indi seen moto pompe. Buñ la pompé ñaari yoon jeex na, daal di dem seen yoon, jeex na. Bu ñu pompé ñaari yoon dem nañu. Man maay res di ngacc sama bopp, man maa koy ngacc sama bopp, maak sama jëkkër. Nee naa la daaw taw na 6 heures du matin, may ngacc 6 heures du matin ba 5 heures ci ngoon, may ngacc ndox. 6 heures du matin may ngacc 6 heures du matin ba 5 heures du matin. Am na année boo xam ne sama néeg dafa fees dell ak ndox, samay doom di fanaan kër gi, kër Menga Fall. Ma jël sama mat la teg ci ay tagar, teg ci ay birig, may fanaan maak sama doom. Su ma tukkee sax dama xalaat barke dem dama demal Njaareem Jurbel, mais li muy taw taw sama may xalaat kër gi ak njaboot gi ma bàyyi.
Léegi tey jii tamit ndax ki nga xam ne mooy maire bi nga xam ne moo ŋànk gox bi wala ki nga xam ne mooy délégué de quartier bi ñëw dem ngeen si moom, wala moom tamit indi na fi autorité yi pour ñu def constat?
Dem nañ ci moom, mais kenn du ñëw. Dem nañ ci moom, kenn du ñëw. Chef de quartier bi xam ne fii li ñuy dundee. Bu tombé woon nga taw nga xam fee ngay taxaw, xam naa di wax ak nit ñi doo dugg.
Ñun moom ak lu ma demee rek, bu doon taw sax dañuy wàcc fii ñëw taxaw yéen dund ak yéen affaire.
Bu tawoon wóor na Yàlla ndox mi fii lay yem. Duñu taal añ, duñu am fu ñu togg. Man sama kër nga ne amu fu ma togg.
Xam naa léegi dinañu wane image yi, dugg si daal di wane image yi nga xam tey jii moom tax moo yow ni may wax rek bu ñu ñëwee si gox bi, ndax maa ngi dégg léegi ñu si bëri ñu ngi ñuy woo fii pour ñu dugg wane li fa nekk, waaye bu ñëwee fii c'est grâce à toi yaa tax ñu daal di fii ñëw ngir mën a wane li nga xam ni mooy jafe-jafe askan wi. Waaw, ñi ngi ñëw, ñoo ko gisandoo, donc ñëpp a ngi ñuy woo, ñi ngi fiy ñëw, ñi ngi ñëw léegi, dañuy dugg fi rek daal di ñëw wane li nga xam ne mooy dund. Métti na lool, image yaa ngoog di ko wane. Donc yow mi nga xam ne yaay maire bi fii mu bokk si commune bu Rufisque Nord, donc je pense bien que Assane Kassé la moo nekk maire bi, moom sama waay la. Image yi sax du ma xaar ne télé bi di ko diffuser mu ngi jot, waaye su ma paree, suñu paree nii, man si ñëw boppam dinaa ko message wala ma woo ko nekk commencé nañ émission li fi nekk dugg si askan wi nga xam ne tey jii si surface Noflaye soxla nañ ay moto pompe lu ñu leen mën a jàppale, ndax bu tawee si njaaxaane la ñuy dund, bu asamaan si xiiñi rek ñu daal di tiit. Loolu dañ ko def suñu arme, loolu dañ ko def suñu sacerdoce en tant que journaliste, en tant que presse, ngir taxaw leen si bu baax a baax. Léegi ñu dem rek daal di gis wane kii yenn image si kër gi, après daal di dellu si waat gis yeneen ga wane wàllum wér gu yaram tamit ak li nga xam bu ku ne nawet daal di waxaal li nga xam ne mooy wàllum siburoog yooyu noonu yëpp, te ndox fu mu nekk day andi li nga xam ne mooy yoo yeeg yooyu noonu yëpp. Daana ko daal ñoo ko gisandoo. Donc lii moom yaa pense bien que mënuñu see teg dara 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 dul wax loolu, bàyyi leen rek ngeen daal di koy gis, yéen yi nga xam ne yéen ay askanu Tëngéej, yi nga xam yéen suñu ay njiit te mën si lii dara, ngeen xool naka ngeen mën a defee ngir jàppale askan bi nga xam ne ñoo yeewoo si Fass Noflaye. Ndax ku gis lii ni wax ba répète, la répétition elle est pédagogique, loolu la ñuy wax. Ku gis lii xam ne métti na trop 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 trop, parce que da nga naan nit mu dundoo si condition yu mel nii te boobu ba léegi gis nga ko mi ngi toog daal di gérer saa su ne, daal dina yi métti. Kon nag ñu daal di jàllaat rek si beneen wàll, daal di xool ñoom tamit ñax ñu ngi ñuy signaler foofu tamit ndox mi bëri na fa, ñu dem jël fa ay image daal di waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yi ñuy dund ngir yéegee ki nga xam ñooy autorités yi. Ñu daal di nekk ak ki nga xam ne moom la ñu wax ne mooy délégué de quartier bi nga xam ne mooy bu naturel bi. Bu naturel bi, ah, bu naturel bi nga xam ne tey jii bu askan bi jafe-jafe yi bu ñu amee yow la ñu, parce que quartier bu nekk day am loolu, dina am délégué de quartier boo xam ne moom la kii rek ak koo xam ne tey jii bu ca quartier bi jaxlee lool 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 moom la ñuy gis, moom la ñuy waxal. Tey jii en tant que habitant si quartier bi, nga fàttali ñu tur bi laata nga ñëw expliquer jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ñu dund fi carrément.
Man maa ngi tudd Birame Mbengue. Jafe-jafe yi du taw bi moo koy def fii, Mais bu tawee day jafe-jafe day gën a yokk. Fii dafa am nappe, maanaam zone non habitable la. Mais xam nga bëri na ci dëkk bi, am na Sant Yàlla, am na Ndargo Ndaw, am na feneen ak feneen, mais ñàkk pexe moo tax, mais ils sont obligés de rester. Lii nag jëm nañ ko régler. Gis nga lii ngay gis nii, lii assainissement la. Waaw, ñoom dañoo kër gu nekk da nga cotiser, am benn somme boo joxe avec si am ay mécènes, maanaam ay de bonne volonté yu si dugal seen alal ba li nekk mu toll nii. Taw bi rek moo tax mu mel nii, mais fii daa woon koŋ. Solution bi daal fii xam naa ne mooy lenn: ñoom ñëpp ñu jéem par exemple yëkkatiwaat seen
Seen dëkkuwaay yi daal kii ak
Bu gën a kowe. Waaw, comme ça nappe bi bañ leen a sonal. Loolu daal mooy sama xalaat solution bi quoi. Voilà, merci.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
Ci ndox mi la ñuy dund, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy def lépp ci ndox mi rek. Waaye nag sant Yàlla daal, ñu ngi nii nag. Naa ngi man ëpp na 3 ans, xaw ma 4 ans, ñu ngi nii ci ndox mi. Am na at moo xam ne xoolal suñu frigo yeeg suñu lal yi yëpp a fees, lépp a daanu ci ndox yi. Ñu ngi nii, ndox maa ngi nag, macha Allah. Ñun daal ci lii la ñuy dund. Mbedd mi tam nii la ñu mel. Bu tawee fi ñu toll nii dañuy fatta fatta fatta, bu ubbee day fees del, ñu fi tër ñi. Ñun daal ñu ngi nii daal, ah, mi ngi nii daal, yéen a ko gis daal, macha Allah.
Lu ñu naan olof naa li ne fàng kenn du ko jeex. Mu ngoo ko tey jii benn message rek booy lancé si li nga xam ne ñooy njiit yi, ngir surtout maire yi, su fekkee sax li nga xam ne mooy assainissement bokkul seen domaine de compétence, waaye tamit ñu ñëw wallu si leen ay moto pompe ngir mën leen jàppale bu tawee tamit.
Ah, maire yi day ñu ngi noonu daal, ñoom daal jéemuñu dara. Koo ci wax tamit, ñi fi nekkoon ak ñëpp ci yem, kenn jéemul dara, seen bopp daal la lañ fi nekkal. Waaye nag ñun tam ñu ngi toog tam xaar Yàlla daal. Waaye tam bu ñu mënoon dimbali tam, ñëw dimbali ku bees ki fi ne, mu ñëw tam jàpp ci daal, ndax Fass Noflaay daal ngi fépp la nag, du ñun rek de, kër yi yëpp ka am, du ñun dong nag, ñun kër yi yëpp ka am, macha Allah, yal na Yàlla.
Non, ki fi nekk muy Assane Kassé, am nañu benn relation ak moom, li ñu mën nañ si def, nañ see woo, nañ ko woo.
Kassé boobu daaw ñëw na fi, du ma wax te Yàlla rek a tax, daaw ñëw na fi jox ma 5000, boobu sax doonul maire. Ah, daaw am na fii ci koñ bi, fii ci xale yi fi, daaw ñëw na fi jox ma 5000. Tabaski tamit, korité bi, tabaski bi tam bi mu jotee tam yónnee na fi ay quelques saaku soble tam, xale yi tam sédd nañu, séddale nañu. Ñun daal ñi ci ginnaaw moom Kassé, man Collé Faye maa ko wax.
Voilà, mu ngoo ko yaa ngi may expliqué léegi si li nga xam mooy branchement yi nga xam ni pour assainissement daal ngeen koy def. Mën nga ñëwaat un peu si li nga xam ne mooy branchement, naka la demee?
Waaw, branchement yooyu noonu, parce que am na ñi nga xam ne dañu dem si ñoom laaj leen ay aide, mais bu ñu leen laajee aide, ñun lañ fa jëlee neexuñu. Waaw, parce que fii mënoo dëkk fii Tëngéej, gars yi ñëw di la laaj ay aide, nga leen di expliquer li nga xam ne naka si dul noonu. Parce que nu mu mënti demee, ay fii li ñu fi war am ci ay tuyaux à peu près ay 10 tuyaux, parce que ñun ñoo cotiser 20 000 francs, 10 000 francs la ñuy cotiser, xëy na cotiser waat ay 20 000 francs, léegi mu nekk 30 000 francs pour ñun ñu kii, parce que lu ñu dese ci ay tuyaux à peu près ay 10 tuyaux yooyu moom moo ñu dese. Waaw, mais am na ñi nga xam ne dem nañu si ñoom, mais lu ñu fa wax neexuñu. En tant que mënoo nekk autorité, nit yi dem ci yow nee la ah aide laa laaj, nga koy wax wax ji nga xam ne yéenuwul maanaa.
Lu ñu leen wax naan maanaam ñoom fii élection yi passé voté luñ leen moo tax.
Waaw, élection yi passé kenn voté leen, ngeen ñëw di ma laaj ay aide, parce que en tant que responsabilité waroo wax loolu. Waaw, waroo wax loolu, parce que ñu watal la ñàkk la watal fii yëpp Tëngéej la. Waaw, mais nga defaral nit ki loolu day law ba faw, parce que keneen bu fi toogee ëllëg ne diw musuñu defal li, demee ne c'est pas vrai, diw musu nañu defal lii. Waaw, parce que fële moom moo fi des, parce que lu ñuy des ci ay regard ay à peu près ay huit regard yooyu noonu, parce que affaire bi ñëw na ba fële. Léegi boo amee quatre regard fii mu mat, am ñeneen yu dugg ci ruq bi fii, koñ bi fii yëpp ñëpp branché na, ñun kese ñoo fi des. Waaw.
Léegi côté branchement yi naka lay demee? Ay cotisation lay nekk wala?
Waaw, ñun dañuy cotiser, parce que dañu njëkkoon cotiser 10 000 francs. 10 000 francs boobu noonu, tuyau yi gis nga fu mu yem, matagul, mais léegi dañuy cotiser waat 20 000 francs, mu nekk 30 000 francs, mais ba tey affaire bi des na. Waaw, léegi kon kii moom moo nekk ci koñ bi kii nii. Waaw.
Si jeunes yi, voilà, d'accord.
Ma jox la ko ngeen wax ak moom.
D'accord. Sëñ bi, en tant que tey jii jeune di dund si situation yu mel nii si gox bi, tey jii ban jàngat ak lan ngay expliquer li nga xam ne mooy nit ñi?
Waa, di nuyu waa koñ bi, di leen ziyaaraat, di leen masawu coono. Peut-être di leen wax ne li ñuy dund chaque année moom la ñuy dund, chaque fois dañ koy répété waat comme ni ko sama grand waxee rek. Peut-être tey koñ yu bëri dépassé nañ niveau bi, mais ñun fi ñu féete, ku soxla da ngay ñëw fii, boo amee nga yóbbu sa koñ. Ñun nag dañu xeex loolu ba sonn. Instant yi ñu ngi nii dañuy cotiser ay taux, mais taux yi pour ñu àgg peut-être avant muy taw lañ ko commencé woon ba léegi. Mais ku si ne xam na fii ak dëkk bi nu mu dëgëree ak soutien de famille, mënoo nekk responsable, am loo xamante ni da nga ko war a lijjanti chaque instant, tamit ngay cotiser ay taux day metti. Te tamit am na loo xamante ne ñun jeunes yi mënuñu ko, commencement rek lañ mën. Bu ñu commencé Autorités yi jàppale ñu pour ñu àggale. Te chaque instant ñu ngi def lu ñu mën si koñ bi pour suñu koñ jag, mais tamit am na loo xamante ne nii moyen moo koy def, te pour nga def ko fa lekk autorités yi jàppale la. Loolu mooy suñu jafe-jafe si koñ bi. Tey bu tawee fii, suñu jigéen ñi dañoo yenoo yenu yenu ba kenn xamatul lu ñuy nduróol. Amuñu fu ñu mën a tuur ndox, amuñu ay canalisation, amuñu dara. Te chaque instant politiciens yi bu ñëwee fii, dañuy ñëw ñu voté leen ñu dem. Mooy li la kii wax léegi, ndax koo xamante ni moo la war a dimbali, su la waxee yow soo ma defarul du ma la defaral, loolu après yow dootoo xam sax benn instant bi fan ngay taxawee. Te lii du côté bii rek, ba ci kaw zone bële ci kaw ñoom commencé nañ, mais ñoom seen canalisation côté bii lay jaar, côté bii lay jaar. Même ki nga xamante ne instant yi moo nekk maire bi fii nii, muy Assane Kassé, ñëw na ba fii. Bu mu fi ñëwee présenté ko, won ko ruxu stade bi fépp ak jafe-jafe yu ñu am fii yëpp, wax nañ ko ko. Mais peut-être moom yaakaar nañ ni bu faloo dinañ ñu si mën a génne, ndax tamit ak lépp lu mënti am mu ngi door a toog yàggagu fi, mais tamit am nañ yaakaar ci moom boo xamante ni war na fi mën a ñëw taxawu suñu quartier, dimbali, ndax ñun fii kenn mësuñu dimbali. Amul politicien bu mës a ñëw fii dimbali ñu, ba si maam Omar Mané mi nga xamante ni moo fi mujjee jóge. Benn jour laay wër fii ci koñ bi di laajte 1000 francs, 1000 francs pour sëq camion yi. Bu mu ñëwee dane ma: "Non booy, arrêté lii, lii lii liggéeyu ko. Da ngay ñëw maire yi, boo ñëwee ñu may leen ay sëkk et cetera." Ba loolu suñu projet boobu noonu la mujjee yàqu. Ñaari camion lañ may ñu sotti ko fii, te gis nga ba léegi nii la mel. Te li ñu si dimbali sax, ñun jeunes yi ñooy jug miiru stade bi moom daanoo ci nawet bi, ñu jël ko indi ko fii si koñ bi, tas ko, defar ko ba mu xaw a mel nii. Mais fii am na nu mu doon demee sax, doo leen boo leen fi ñëwee doo leen fi mën a jaar. Kon nag kuñ si dimbali ñu jël, kuñ si jàppale ñu jël. Amuñu fuñ tuur ndox, te fii xam nga ne camion vidange mënutu fi dugg, mënu fi dugg. Tey bu fi benn jéey amoon tamit leneen la ñuy wax, ndax foo xamante ne camion mënu fi dugg, dara mënu fi dugg. Kuñ si jàppale ñu jël, ndax koñ yëpp ñu ngi defar seen koñ. Ñun ñu ngi jéem nag lu ñu mën ak lu ñu mënut. Suñu grand yi ñu ngi ciy taxaw di cotiser, di gas rigole yi, ñoo koy gasal suñu bopp, ñooy dugalal taux yi suñu bopp. Léegi nag bu fekkee am na koo xamante ni jàppale ñun, nañ ñu may ay taux rek. Bu ñu mayee ay taux rek, après ñun yéene bi dinañ ko mën a àggali.
Parce que tamit ndimbal boobu moo gën a kii, ndimbal boo xam tey rek siy fekk loxol borom, parce que askan woo xam ne tey jii nee nañ la lii la ñu soxla pour defal seen bopp. Je pense bien naam bu fekkee li nga xam mooy assainissement bokkul si nga xam ne mooy compétence bu maire, waaye tamit ñoom ñu fi nekk war nañ si mën a def jéem dara ngir mën leen a jàppale. Benn message booy lancé rek ñu daal di tëj.
Waaw, message bi may lancé moom mooy jeunes yi sonn nañ, te chaque instant ñu ngi bëgg di defar seen gox. Bañ na ko ba am nañ fii si koñ bi association bu mag boo xamante ni moom la ñuy wooyee Kaay Defar Sa Gox. Peut-être nag jamono ji ak tooyaay beeg yooyu moo tax, xam nga, doo am benn opportunité boo xamante ni di nga mën a génn pour dimbali waa koñ bi, mais ci lépp loo xamante ni day defar koñ bi ñu ngi ci. Instant yi dañu amoon benn stand by bu ndaw, mais xam naa fii ak ay fan yu néew dinañ ci jugaat, xool nu ñuy defaraatee suñu koñ, ndax ku si nekk fa nga nekk yaa ko mun defar. Léegi kenn defaratul kenn, ndax ñëpp dañuy jël exemple boo xamante ni si jokkul. Boo fa demee amatul dox si ay suuf, dañ ko pavé koñ yëpp. Te ñun tamit aussi yéene boobu lañu am suñu koñ, moom lañu bëgg di leen ñaanal yéen tamit seen télé bi, xam nga li ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ko, waa ca kaw ca kanam.
Amis chers internautes, gis ngeen seen émission Li Fi Nekk, saison bu bees. Gis ngeen tey bu ñu nee Li Fi Nekk rek, daanaka de sacerdoce la war a nekk, arme la war a nekk ngir baatu askan wi mën a jug yegg fa nga xam ne waru faa mën a yegg. Loolu indi seen émission Li Fi Ne. Ñu nekk fi si Fass Noflaye, ñoo gisandoo situation bi ñuy dund et c'est très difficile, c'est très difficile. Doo ko mën a xam carrément tant que ñëwoo fi. Boo fi ñëwee di nga xam ni li jaam war a sant Yàlla bëri na lool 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 lool, ndaxte tey jii ñii ko gis ni ñuy dundee xam ne metti na lool. Bu asamaan si xiiñee ñu tiit, bu tawee ñu du ñu sonn, seen doom yeex yëpp ñi ngi si ndox mi ak li nga xam te mooy insalubrité bi, feebar yeex lépp daal di fi jaxasoo. Vraiment kuñ ne lii mi ngi biir Rufisque, boo génnul dugg seen gox yi doo ko xam, ndax ñun ñi sax di taskati xibaar yi am na yenn gox yoo xam amuñu fa accès. Fii bu du woon élection yi ñu jàll fi, du ñu mën a xam situation bi nii. Certes dagg nañ ko dénoncer le mal profond au niveau de Fass Noflaye, mais ñëw fekkee situation bi di daana ko lu jafe la woon ñu daal di koy gis. Donc ñoo ko gisandoo, li nga xam ne mooy numéro commercial ba ngoogu di jàll si suuf di 77 382 33 33. Yéen ñi seetaan émission bi tey dund jafe-jafe yu metti, woote leen seen numéro boobu ñu ñëw fekk si leen, Waxtaan ak yéen, gis si jafe-jafe yi ngay dund. Yéen lañ ko fi nekk Rio Plus, yéen a ko moom, askanu Tëngéej yéen a ko moom, askanu Sénégal yéen ko, askanu àdduna yéen ko, parce que Rio Plus, l'ouverture envers le monde lañ ko wax. L'essentiel lañ leen siy génne, la télévision qui vous rapproche de la réalité, l'information en temps réel. Tey jii ma ànd ak sama caméraman bi di Baye Kélé, gérer tout ce qui est image. À la présentation, c'était Mortalan. Ñi nga xam tamit ñoo nekk si équipe technique bi si ginnaaw ngir montage bi yëpp, di leen jaajëfal, ku si mel ni Max Polodio ak Ra, ñu ñëpp di leen jaajëfal, di remercier bu baax ki nga xam ne moo ñu dalal si quartier bi di Mama Déguène, tamit doon jàmbaar lool, di ko ñaanal fan wu gudd ba tey ji njaboot gi màgg ba li nga xam situation bi ngeen ñu dund mu dem ba tey ji ngeen toog di ko nettali, di ko fàttaliku. Mi ngi ko loolu ñu indi seen émission li fi nekk fii si Fass Noflaay. Jërë ngeen jëf.